Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yeeg xibaar yi, ponk yi ci gën a fës daanu wax ci faatu ki nga xamante ne rek mooy doomu Thierno Bocoum bu réew mi. Moom nag daal dinay faatu ci ab foos la ñu ko fekk mu ñàkk bakkanam. Xale boobee toll ci 2 at ak genn wàll, ma nga faatoo ci benn quartier nekk ci diwaanu Thiès. Daan ci jokkoo ak Cheikh Anta Diop ngir ay leeral leneen ci ponk xibaar yi ñeel njàng mekk njàngale mi. Ñoom jàngalekat yi sàkku nañu ci njiitu réew mi Macky Sall mu sàmm bu baax a baax dige yi nga xamante ne defoon na ko di ay xaatim ci atum 2014, waaye tamit ñu gën a lal ay waxtaan buñ bëggee ñoŋal njàng mi fii ci Sénégal. Loolee nag gannaaw ba ñu rafetloo ñaax bi nga xamante ne nag def na leen ko jëm ci njàng mu dal, année bu dal la ñu wax sax ci wàllu njàng mi. Ci loolee ndax dinañ am at mu dal ci wàllu njàng mi, loolee dina jafe bu ñu sukkandikoo ci njiital Comité national pour le dialogue social Youssouf Wade. Nee na nag lu ni mel dina jafe lool ndax njàng mi dañu jàpp ni lu toll ci 50 syndicat ñoo ko tënk. Loolee nag ngir mu antu faaw rek ñu daal di sàmm dige yi nga xamante ne defoon nañu ko ci ndaje yu yaatu ñu doon amal ñeel njàng mi. Sénégal Tunisie ni ki suba la. Sénégal yi nag am yaakaar bu baax a baax ne suñu gaynde yi daanu am ndam ci jongante boobee. Am na ñuy wax sax ne dinañ am 2-0, donte match bi dina nekk match boo xamante ne match bu jafe lay doon. Ci loolee nag ñoom waa Tunisie yi ñu duppee les Aigles de Carthage di leen ko bàkkee, ñoom jamono yi sax ñi ngi ci Ndakaaru, yegsi nañu démb. Tey ji nag daañu amal seenu tàggatu ci stade Léopold Sédar Senghor. Loolee bu 20h jotee lay doon. Xibaaru biti réew yi ca Centrafrique, foofe nag ab jaamaarloo moo fa amati ca payum réew ma di Bangui ba ay doomu aadama ñàkk ca seen bakkan. Bokk na ci nag ab doomi Sénégal, ab beneen sénégalais boo xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu. Loolee nag ma nga xewee ca payum réew ma di Bangui. Mbokki xarit yi, lii mooy ponk yi gën a fës, yaatal geeg faram-fàcce gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk yi, Thierno Bocoum bokk ci réew mi, moom nag moo daal di ñàkk doomam. Doom jooje nag toll woon ci 2 at ak ñaar, dañ ko fekk nag mu faatu ci ab fosse ca diwaanu Thiès la xewee. Cheikh Anta Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Cheikh Anta, lan lañ mën a jàpp ci xibaar boobee nga xamante ne nag kon xew na foofee ca Thiès, di nekk loo xamante ne nag lu tiis la dal ci kaw kooke nga xamante ne rek moom mooy Thierno Bocoum mi ñàkk doomam?
Waaw, ni nga ko waxee lu wér la, ndaxte ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum di ab député, moom xam nga ne fii ci quartier Mbour 3 la dëkk, waajuram bu jigéen fi la nekkoon. Ginnaaw nag bi mu indee njabootam ak soxnaam ak i doomam ngir ñu mën a tabaski si fi nga xam ne mooy quartier bi mu dëkk di Mbour 3, ci la xale bi nag génn woon daal ànd ak ay moroomam dugg dem ci benn kër, fa lañ doon fooye. Nee nañ saa yi fa ñëwee daal fa lay fooye. Ndekete nag xale bi mu demee ànd ak ay moroomam dafa tàbbi ci benn puisard, fosse la boo xamante ne daanaka lu toll ci bi ñuy timis daal ba ci guddi gi ñu ngi koy wër. Ci bët set nag la benn ki nga xam ne mooy mbindaan bi nekk ci kër gi nag doon tuur ndox rek ci puisard bi, ci la gisee nag xale bi tëmb, ci la yuuxu nag woowaa kër gi. Bi ñëwee daal gis ne xale bi nga xamante ne moom mooy doomu Thierno Bocoum amoon na 2 at ak genn wàll nag faatu. Tey ji nag sax sapeur pompier ñëpp ñëwoon nañ doon def constat ak police, rawatina nag procureur de la République moom it ñëwoon na, préfet bu diwaanu Thiès du Oumar Balde, ñoom ñëpp teewoon nañ ci mbir mi. Bu bari nit lool, fu waaye dégg mbir mi rek ñëw nga, rawatina politiciens yi, député yi sax am na ñoo xam ne nee nañ sax séminaire bi ñu waroon def Mbour dañ koo mujj toxal, ndaxte naqar bi nga xam ne dal na ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum. Ba tax na jamono yi nag kër gaa ngi fees dell nag. Ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier bi ñu defee constat bi nag jël nañu ko yóbbu, ku mel ni Yankhoba Diattara ak ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo nekk ay responsable réew mi, ñoom ñëpp ñëwoon nañ ngir na naqarlu nag tiis bi nga xam ne dal na ci kaw famille bi nga xam ne mooy famille Bocoum di Thierno Bocoum mi nga xam ne moom député la. Xale bi nag nee nañ ko xawoon na takk baay bi la, ba tax na nag Thierno Bocoum bi ñu ko gisee mu ngi sol nag benn jean ak benn t-shirt bu bleu, ndaxte mbir mi da koo jàpp lool ba nanguwul sax àddu. Daanaka gis nañ bëri tëmb na lool ba sax dafa mujj dugg jot ci néegam tëju fa. Ñi nga xamante daal ay député la, ñu mel ne ay Hélène Tine, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bërëb bi naqarlu ci li nga xam ne moom moo dal ci bopp Thierno Bocoum. Mu nekk mbir moo xamante ne daal Adja Fatou Doucouré mi nga xamante ne moom mooy yaayu Thierno Bocoum, mais nag moom daal bi xale bi génnee daal ànd ak moromam yi dem foowe ji, nee na daal dañoo yaakaar na sax dafa réer. Moom moo ci boppam nee na sax xamoon nañ ne xale bi génnul biir koñ bi ndaxte miinu fi, xamu fi lu bari, waaye nag yàlla lii la dogal ba mu daanoo ci ab puisard ñàkk ji bakkanam. Jamono yi daal kër gaa ngi fees dell, ñëpp ngi ñëw daal di naqarlu si li nga xam ne moo dal ci bopp député bi nga xamante ne moom mooy Thierno Bocoum. Mu nekkoon Cheikh Anta Diop ci Diwaanu Thiès.
Cheikh Anta Diop, ñu di la jaajëfal bu baax suñu naataangoo foofee ca diwaanu Thiès. Mu nekk nag naqar woo xamante ne niñ ko waxee tiis na lool. Télévision Futurs Médias di daal di mastu kooki nga xamante ne rek kon moom mooy Thierno Bocoum. Ñu wax nag ci njàng meek njàngale mi, mbébét bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi am di ko ñaax nag jëmale ci jàngalekat yi, mooy nag ñu amal am at moo xamante ne atum jàmm lay doon ci njàng mi, mu bañ a am benn jafe-jafe, benn grève. Loolee nag ñoom jàngalekat yi rafetlu nañu ko bu baax a baax te fas yéene ko sax a jëfe, waaye nag faw kii di Macky Sall daal di moom it sàmm dige yi nga xamante ne ni defoon na ko ca atum 2014 di ay xaatim. Waaye tamit la ñu bëgg mooy ñu gën a lal waxtaan seen diggante bu fekkee bëgg nañu njàng mi gën a ñoŋ ci diwaanu Sénégal. Faty Dieng.
Ay professeur yu xëy di diisoo ci seen ëllëgu daara ñu ngi fii ci CM2 bu Wakaam. Fii nag woote njiitu réew mi rafetlu nañu ko. Am njàng ak njàngale mu amul benn fitna lu mën a nekk la, waaye faawu nguur gi def liggéey yi mu seqoon ak jàngalekat yi.
Ñoo am ay accords yoo xam ne nii signé woon nañ ko, mais ba fi ñu toll tey fi may wax ak yéen, accords yi kenn appliqué wu leen. Loolu nag du indi jàmm, parce que ñun tamit ay nit lañu, am na suñu problème carrière, avancement yi ak yooyu yëpp.
Beneen daara CM El Hadji Mamadou Ndiaye. Fii nag ku fi yegg si xam ne ñi ngi ci jamonoy ubbite école. Samba Diouf di professeur mathématique jàpp na ne nag dañoo war a weesu lii di discours yi.
Oote yee njiitum réew yi dafa nekk loo xam ne dañ koy rafetlu, parce que xëy na lu ko war la, te képp kuy yëngu si école, moo xam jàngalekat nga, moo xam élève, moo xam wayjuru ndongo, li la war mooy nga xeex pour école nekk béréb boo xam ne bu ñuy jàng la te mu njàng mi bañ a dakk. Gouvernement bi li ñu koy wax mooy gor ca wax ja, la ñu waxante woon nañ ci taxaw.
Jàngalekat yi di sàkku ci nguur gi ñu xoolaat système bi, daal di ci dugal ay ponk yoo xam ne ñoom sax dañoo jàpp ne dañu ko négligé.
Ñëw naa pour jàngale mais gisuma élève, parce que liggéey bi dañ ko waroon def bien avant la rentrée des classes. Ñun dañoo waroon ñëw fekk toutes les conditions réunies.
École boo xam ne amul benn yëngu-yëngu, amul benn grève, cours yi arrêté wul benn yoon, dafa am ay conditions yoo xam ne moom la laaj.
Bu fekkee ne it jàngalekat yi ñi ngi am xel mu dal ci atum 2014 2015, ñi ngi xaar ci nguur gi waxtaan akuk diisoo.
Faty Dieng, li jëm nag ci appel boobee di am at moo xamante ne atum jàmm la bu dul am benn gàllankoor ci wàllu njàng mi. Loole nag kii di Youssoufa Wade, njiital comité national bu dialogue social, moom rafetlu na ko moom it, waaye nag nee na mënta nekk lu yomb, ndax bu ñu nee njàng meeg njàngale mi rek daañu wàññi lu toll ci 50 syndicat. Waaye nag am na yaakaar ni bis bu ñu matalee li nga xamante ne moom la ñu tënkoon ci ndaje yu yaatu yu ñu doon amal ñeel njàng mi, loole yépp dina mën a antu. Ñu teewlu Youssoufa Wade ci micro Fatimata Ba.
Nañ ci ay njàqare bi Tabaski di jub si, waaye def na ci sutura, waxtaan nañ bi jubboo ba rentrée classe bi jaar na yoon du dëgg. Donc appel président bi mun ñëw, dafa ñëw pour renforcer conclusion les assises sur l'éducation nationale. Donc appel le président, loolu lañ ko mën a gisee, dafa xam ne daje nañu, xalaat nañu, am nañu tëral, mu ñëw indi ci wàllam pour dooleel wax jooju, pour ñu nit ñu mën a am école bu normal. Ndax yaakaar nañu ne li ñu wax ci assises yi ak li ñu fa jëlee, suñu ko appliqué, école bi mën na soppiku ba de lu mel na mu meloon wala boog ni ki ñu ko bëggee. Ci éducation nationale dafa am corps yu bees yoo xam ne du ñuy fonctionnaire, daf ci bare ay vacataires, ay volontaires, ku nekk jàpp ne am nga ses problème bu bopp yoo xam ne bokkul bu fonctionnaire bi. Loolu moo indi syndicat yu bare bare. Su créé kii syndicat, am naa samay problème, foog ma am syndicat bu ko réglé. Que di xëy ne man tam sama am naay problème, beneen syndicat ko réglé. Syndicat yi di créé, di créé, di créé, di créé ba àgg fi ñu àgg. Loo xam ne kenn mësu ko envisagé. Enseignement public rek, secteur enseignement rek, li mu am sorul 50 syndicat. Du ko yombal, bokk na ci li compliqué problème école bi.
Youssouf Wade, njiital Comité national pour le dialogue social. Ci diwaanu Kolda la ñu jëm. Foofe nag ubbi nañu ñoom it ni ki démb, waaye nag ci ubbite gu jafe, ndax jamono yëpp ña ngay wax jàngoro Ebola foofee ca diwaanu Kolda amu fa benn yoon nag, waaye dañu ko tiit loole. Tax na nag ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa ya di jël seen matuwaay ngir nag jàngoro jooje bañ faa dugg benn yoon. Ci ñoom it jàpp nañ ni lu soxal wàllu njàng ma moom, li nga xamante ne moom la ñu duppee ubbi tey jàng tey dana fa jafe lool, waaye lu mu ci mën a doon rek ñoom daañu def seen kémt lay kàttan ba jéem koo matalee. Dañ ci ànd ak Abdoulaye Diallo.
Fii ci Kolda, ubbite l'école baa ngi xewee ci jamonoy Ebola, te muy mbir bi soxal ñi fi ngànk wàllu njàng ak njàngale mi.
Loolu ñu ngi si bàyyi bu baax a baax suñu xel. Ministre bi daf ñu digal ñu def lépp li nga xam ne ñu identifier ñi nga xam ne dem nañu Guinée comme pour vacances. Bu ñu ñëwee ñu man xam ñan lañu, man leen recenser, liggéey ak structure sanitaire yi.
Inspecteur d'académie bu diwaan bi joxe na ndigal ngir ubbi tey jàngat tey mën a doon dëgg ci diwaanu Kolda.
Mais man dama yaakaar d'abord il faut saluer initiative boobu, parce que li ñu jéem a nemmeeku biir Sénégal fii, dañuy ubbi toog ay semaine ay semaine, même weer pour mën a commencer jàng. Mais dama yaakaar ne bu amee ay nit yu jël initiative, il faut que nit ñi appuyer leen. Mais fi nga xam ne foofu am na ay bâtiment, professeur yaa ngi fi, administration baa ngi fi, lan moo leen tere commencer dès le premier jour? Loolu la nit ñi war a mën a intégrer d'abord.
Ca école Sikilo Nord di benn ci daray tubaab yi ci biir commune Kolda, foofa ñoom jël nañu ay matuwaay ngir ubbite jàngatey doon dëgg. Laata ubbite bi amal nañu ab ndaje ngir càmbar yooyu matuwaay, set setal nañu biir école bi ak ci biir classe yi. Moo waral ñoom ñu mën a door njàngale mi ci alarba ji, même bu lu gën koo bare ci ndongo yi ñëw ñu woon.
Beneen ponk bi ci topp mooy dañoo yan matuwaay la ñuy jël pour ñu mën a entamer année 2014 2015. Defar nañu suñu école, dinañ toog si suñu biir classe yi jéem a seet lu ñuy mën a jox defar xale yi njëkk a ñëw. Xale bu ñëw ñu am lu ñu def ak yow ba nga xamante ne soo demee say morom bu ñu la gisee dinañu xam ni au moins ah kon jàng am na, dinañu soññi seen waajur yi ñu mën leen indi ñu jàngi si. Yaakaar naa ni tamit mën na am ci yeneen école, il faut que rek ñu jàpp ci rek.
Ca dëkk yi ci kaw gi foofa njàng wa mënu faa door ci daara yu bari yi nga xam ne seeni classe ay mbaar lañu leen a defaree.
Gannaaw diwaanu Kolda, Sikicoor la ñuy wutali wax ci wàllu njàng mi ba tey. Loole nag di ubbi tey jàng tey bu amee ñu ko fa jëfee, am na ci ay l'école yoo xamante ne jotuñu ko matale, muy nag l'école yi nga xamante ne léeg-léeg dañuy nekk ci ay jafe-jafe ndax gox ya mu féete di gox yoo xamante ne nag gox yu ñuy bayee la. Loole nag tax na ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi yëngu ci wàllu njàng ma ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen partenaire di leen jàppale, di sàkku nag ci école yooyee nañu set setal bu baax laata ñuy matale li nga xamante ne rek moom mooy ubbi tey jàng tey. Ñu teewlu inspecteur d'académie bu Sikicoor Ismaïla Diouf ci micro Boubacar Diassi.
Fépp fu ñu dem gis nañu ne école yi, chef d'établissement yi préparé nañu école yi, même si 10 école yi am na juróom yoo xam ne seen situation nekk na noo xam ne jàng mënu fa woon am ndaxte dafa amoon ndox ba kenn mënul béy, mu fees ak ñax. Waaye si école yooyu gis nañu ne chef d'établissement yi aménagé nañu ay yoon pour que classe yi soit accessible. Donc ubbi tey jàng tey benn slogan la boo xam ne rek da doon fàttali nit ñi ne école war na mën a ubbi ñu jàng, ndaxte ci Sénégal bi kenn xamul fa fu ñu ko jëlee, ñëpp dañu yaakaar ne daal école bu ubbee mën nañu toog ay fan du doog école doog a commencé. Moo tax ba lu am solo la woon ñu daan fàttali nit ñi ne école mën na ubbi tey jàng tey. Collectivité locale yi dinañu dimbali parents de fourniture, wax naa ko. Donc parents yi nañu bàyyi élèves yi ñu ñëw jàng. Parents yi daal nañu xam ne école yi pare nañu pour accueillir seen doom yi et que fépp fu ñu jaar enseignants yi ñoo nga fa. Am na ñoo xam ne def nañu seen planification yëpp, am na ñoo xam ne nee nañu semaine directeur yi nee nañu semaine prochaine planification yëpp dina dem. École enseignement moyen également professeurs yi sont disponibles, lycée yi ils sont disponibles.
2400 boo ko amee mën ngaa nekk kon actionnaire ci Total Sénégal. Total Sénégal nag di ab société boo xamante ni mi ngi fii ci diwaanu Sénégal, waaye tamit mi ngi ci fii ci sous-région bi, di réew yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fari Afrique sowu jant. Loolu nag nekk xibaar boo xamante ni mi ngi tukkee kon ci njiital Total Afrique Moyen-Orient. Ñu teewlu ko ak Dissa Préra.
Effectivement, aujourd'hui, on vit deux événements historiques. Le premier, c'est une OPV, une offre publique de vente de 290 000 actions de Total Sénégal au grand public. Alors, il s'agit
Jamono ji ñu ngi dund ñaari événement yu am solo. Bi ci njëkk di ab offre publique de vente, maanaam ci ay action Total dinañ ci jaay 290 000. Loolee nag kon public bi lañ koy jaay. Liñ ci jublu moom mooy yaatal politique groupe bi ci Afrique, rawatina ci Moyen-Orient. Ci 290 000 actions yooyu, daanaka nag kon booy xool capitalu Total, 100 boo jël dañ ciy jël lu war a mat 40. Action yooyu nag ay sénégalais ñoom ñoo koy yor, rawatina ñoo xam ne tamit ñu ngi ci sous-région bi.
De Total Sénégal, puisqu'à l'issue de l'offre publique de vente et à l'issue du process d'admission à la cote qui est en cours auprès de la BRVM, la Bourse régionale des valeurs mobilières d'Abidjan, un flottant donc de 30,9%, soit près de 1 million d'actions, seront cotés à la Bourse d'Abidjan.
Ci loolee Total Orange Money ñi ngi doon wax nag seenub lëkkaloo nekk lëkkaloo goo xamante ni lëkkaloo gu jur coow la. Ci loolee ki nga xamante ni kon moom mooy njiital société pétrolière bi nga xamante ne rek daal dina ci yëkkati ay kaddu. Moom nag xamle na ni coow loolee warul nekk coow loo xamante ne nag lu mën a juddu la, ndax ay société yu bari yu yëngu ci wàllu pétrole ñoom ñi ngi doon laam-laamee lu ni mel. Moom nag di Momar Nguer daal ci indi tontu nag yooyee kër yi di liggéey ci wàllu pétrole. Nee na nag kër yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu pétrole, daanaka 100 boo jël ñoom ci 30 dong la ñu toll buñ ko dee xayma ci marché bi. Ñu teewlu ko moom Momar Nguer ci micro di Saprera.
Je vais venir sur ces histoires de polémique au Sénégal. Le directeur Afrique Moyen-Orient de Total n'a pas
Njiital Total Afrique ak Moyen-Orient moom amul sax di tontu ci benn association boo xam ne booy xool ci Sénégal, 100 boo jël moom représenté wu ci sax ñeent. Citoyen sénégalais bi nag dina ko jaaxal kon ñuy nekk di indi coow loo xamante ne nii ci lu jëm ci opération googu. Orange ci boppam moom xamle na ne amul benn faveur boo xam ne defal na ko kenn ku mën ci doon.
Qu'il n'y avait aucune exclusivité pour Total. Le reste n'appelle pas de commentaire, très franchement.
Ñu daal di àddu ci leneen ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi di jongante Sénégal Tunisie. Loolee nag ni ki suba la match boo xamante ne nag ñu bari ci sénégalais ñoom am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni sax suñu gaynde yi daañu dóor équipe bu Tunisie. Am na sax ñuy wax 2 bal ci dara, donte match bi dana nekk jongante boo xamante ni jongante bu metti la. Ndeye Mbossi si moo taataan seeni kàddu.
Bi dox ci diggante Sénégal ak Tunisie, xalaat yi di doon benn.
Ana dañu yaakaar ne Sénégal dina jël ndam li.
Sénégal laa yaakaar doo dóor 2-0.
Gis na am na yaakaar Sénégal day dóor rek.
Xanaa dóor rek. Day yomb kay waaw.
Lu tax?
Parce que am nañ potentiel de pour jël ndam li.
Te liñ joxe woon match yi la passé, ñu liñ gis si ñun, buñ defaatee noonu dinañ mën a dugalaat yeneen deux bi.
Équipe bi baax na quoi, macha Allah.
Sénégalais yi bañ nañ ko sax ba amal seen score bopp ak ñi nara taal caax yi.
Demba Ba attaquant la, Sadio Mané attaquant la, ñaar yooyu moom am naa confiance trop si ñoom.
Normalement 2-0 la ko Sénégal di war a dóor. Waaw, loolu lañ yaakaar ñun. Demba Ba war na mën a dugal xanaa. Waaw, war na mën a dugal ñaari bi yëpp. 2-0 mu laa gën a gis quoi. Am na buteur, macha Allah.
2-0.
Jongante bi di dugg ci wàllum éliminatoire CAN 2015, ñi di ko amal ci aljuma ji bu 20 waxtu jotee ca stade Léopold Sédar Senghor. Ñiy wóolu seen gaynde yi lool.
Xibaaru tàggat yaram yi ci la ñu yegg si Sénégal Tunisie, niñ ko waxee woon na suba rek lañ ko fas yéene amal. Ñu jàpp nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy tunisiens yi, seen équipe bi yegg si na fii ci Ndakaaru. Démb nag seen entraîneur mi ngi doon janook taskatu xabaar yi, yëkkati ay kàddu nag jëmale ci équipe bu Sénégal, donte nekkul équipe boo xamante ni xeeb na ko. Moom nag jàpp na ni tamit ne équipe am boobee nga xamante ne nag moom la tegit am na ci moom yaakaar, te jàpp na ni équipe bi dana door kon Sénégal. Cheikh Sadibou Diarra, Abdoul Aziz Kane.
Tunisie outsider la jàppee boppam. Suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur bi Georges Leekens, Sénégal mooy favori match àjjuma ji, waaye nag tunisien yi nag ñëwunu nag ngir jox sénégalais bant bi pour ñu dóor leen.
Vous avez l'avantage qu'il y a beaucoup de joueurs qui jouent à l'étranger.
Sénégal dafa am ay joueurs yu mag yu football ci championnat européen yi, ute ak ñun.
Mais on est content d'être.
Même bu fekkee ni sax ñun am nañu ñaari ndam suñu match yi ñu génn, moo tax ma ni Sénégal bokk na ci équipe yu gën a mag, loolu taxul ngeen dóor ñu.
Favori du groupe. Je crois que vous êtes peut-être le pays qui joue le meilleur football en Afrique, mais c'est pas toujours le favori qui gagne.
Sénégal ni mu amee ay blessé, noonu la tunisien yi tamit amee ay blessé, surtout ci wàllu attaque bi. Waaye pour Georges Leekens nag loolu du excuse, li gën a am importance mooy collectif bi.
On a certains joueurs qui sont absents, c'est vrai que.
Équipe bu Tunisie bi am na ay joueurs yu ñëwul, waaye li gën a am solo mooy groupe baa ngi fii te am na mental ak discipline.
Groupe, et je dis pas le nom. Il y a les garçons qui sont très positifs au point de vue mentalité, discipline.
Match diggante Sénégal ak Tunisie nag am na solo, waaye Georges Leekens jàpp na ni match bi amul caractère bu décisif.
Je crois pas que les deux matchs contre le Sénégal sont pour vous autres, oui, mais pour
Sunu ñaari match yi ak Sénégal am na solo lool, waaye ñun ñu ngi jàpp ni suñu match bi gën a am solo mooy bi ñu war a amal ca Botswana ci weerum novembre. Poñ yi ñu am suñu match Sénégal yi bonus rek lay doon ci ñun.
Tout ce qu'on va prendre contre vous, pour nous, c'est un bonus.
Tunisien yi nag ñu ngi ñëw Dakar ci àllarba bi. Tey ci alxamis bi la ñuy dem stade Léopold Sédar Senghor ngir amal fa seen galop d'entraînement.
Abdou Aziz Kane, Demba Ba moom nag am na yaakaar ne jongante bi war na ci mën a bokk, donte sax am na ab gaañu gaañu ci tànk bi. Gaañu gaañu boobu sax moo ko teewoon entraîné jamono yi yëpp. Tey nag ñuy wax ni am na ab entraînement bu ndaw boo xamante ni jot nañ ko defal moom moomee di Demba Ba. Kon ñu am njort ni ba tey mën naa bokk ci jongante bi nga xamante ne war naa dox ci diggante Sénégal ak Tunisie. Ci loolee la ñuy des di wax ba tey ak yaakaar gi nga xamante ne nag Sénégal yi am nañu ko, rawatina ak suñu équipe yi. Suñu équipe bi nag am yaakaar bu baax a baax ne jongante bi ñoom kat mën nañ cee jëlee ndam, ndax lenn rek la ñu wax muy gagné. Cheikh Tidiane Diaw.
Équipe nationale bu Sénégal tijji ay buntam, ñu ràññi ci joueur yu am confiance ci jongante bi leen di xaar. Mbébét bi du lenn lu dul ndam.
C'est un peu pareil comme l'Égypte, c'est des pays maghrébins.
Tunisie daanaka comme Égypte la, même xeetu football bi la ñu yor.
Maintenant, on est déjà prêt pour ça. On sait que c'est une très très bonne équipe.
Équipe bu baax la nag, baax nañu trop, waaye ñun dinañ leen won ni ñun tamit équipe bu baax lañ te war nañ leen mën a gagner bu baax.
Maintenant, à nous de les montrer qu'on a des qualités et qu'on sait jouer au football et de leur montrer qu'on est capable de les gagner.
Tunisie nekk équipe bu nekk ci confiance ak style de jeu bu gaaw te technique. Sénégal nag nara sukkandiku ci match bi mu football ak Égypte.
Match bu man, je crois que match bu gën a important la ci poule bi parce que ñun am nañ 6 points comme ñoom. Je crois que bu ñu gagné, on a 9 points et que bu ñu amee 9 points, am nañ presque benn tànk Maroc pour CAN bi. Donc match bu ñu soxal la, match boo xam ne foog ñu def le tout pour gagner ko. Waaw, il faut plus de concentration pour yeneen ñaari match yi passé parce que adversaire moo ko laaj quoi.
Sénégal Tunisie nara am ci àjjuma ji. Laata loolu, gaynde yi dinañu wéy di tëju fii ci Saly à huis clos ngir gën a yokk tàggat bi laata.
Cheikh Tidiane Diawo, ñi di la jaajëfal bu baax. Xibaaru biti réew yi la ca gën a fës bokk na ca jàmmaarloo gu tar ga amoon fële ca Bangui, péem réew ma Centrafrique. Loolee tax na nag ba juróomi doomu aadama ñàkk ca seen bakkan, bokk na ci benn doomi Sénégal ak keneen koo xamante ni jëlee na ca ay gaañu gaañu yu metti. Xeexoo boobu nag ma nga xew, ni ma ko waxee rek, ca Bangui nekk ca péyum réewum Centrafrique. Ñu ànd yër li yéeni kaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku def lu rëy am lu rëy. Abdou Diouf ko fi waxoon, Abdoulaye Wade dikk di ci dox, Macky Sall ñëw na jëmmal ko. Yëral xët u njëkku La Témoin. Aéroport Diass ba ñuy tabax, Abdoulaye Wade ma ko sumbi woon dane woon bu nuppee Blaise Diagne la koy tuddee. Le Témoin nañu Macky Sall nee na du am, Abdoulaye Wade ma ko doon tabax la koy tuddee aéroport international Blaise Diagne. Yéene kay bi nañu léegi tey mu tudd aéroport international Maître Abdoulaye Wade. Fu way toll di gis tur wi mu ne fang ci buntu ba ne góomub jën. Macky Sall mi ko bëgg a def ak Abdoulaye Wade ma mu ko bëgg a defal, ñoom ñaara ngay déyante ci Le Témoin. Seeni photo ci xët u njëkku journal bi, ku ca nekk ca ñoom dóor sa grand boubou bassin bleu baxa. Yéene kaay bi nañu gisewaat di dajewaat, maanaam retrouvaille léegi tey moom ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. La koy sooke journal bi nañu sommet francophonie ca la bokk. Lan nar lal gise ba moo di liberté provisoire ngir Karim Wade. Grand place nañu moom Macky Sall fa mu tegoonu tànkam ma nga koy teggi, ne lu aju ci lampi mbedd yi ci Ndakaaru, gannaaw ba ñu génnee ci élection locale yi, waa coalition Taxawu Ndakaaru dañu génn woonu communiqué doon ci jébaane ak a ñaaw la ni nguur gi taxawee, ndax dañoo gisoon ne nguur gi dafa bëgg a xeex Khalifa Sall. Moo waraloon Khalifa Sall maire Ndakaaru defaroon lamp yi ci autoroute bi, gars yi essayé ko ba nga xam ne desul woon dara lu dul taal mu tàkk, gars yi ne duñu ko taal. Ca yooyu la jamono ñu ne nguur gi ñoo bëgg a saboter liggéeyub Khalifa Sall. Yéen kaay bi nañu démb ca conseil des ministres, Macky Sall ba muy wax la mu wax moo di lampi mbedd yi dégg dootuñu ko bàyyeek maire yi, danañ ci dugal seen loxo. Ba tey grand place di laaj ndax Macky Sall ak doxalin woowee mu tekk jubluwu ci bëgg a jàllax Khalifa Sall. Le Soleil nañu démb ca conseil des ministres ba moom Macky Sall sàkku na ci gouvernement bi ñu taxaw ci lu suqali menuisier réew mi ak yëngu-yëngu mboolem ñuy liggéey ci bant, menuisier ak ébéniste yi. Li mu bëgg moom Macky Sall moo di école yeeg administration publique bi, bépp meuble ba fa nekk na doon luy menuisier di daaj. Ma dajjee ko dal ci Populaire, xooli fa waa Macky 2012 gi ñu bëgg a tas. Yéenekaay bi nañu ña ca nekk lànk nañu kandaare. Kenn ca ñoom di Mohamed Diagne, li mu wax moo di coup d'état bi ñuy waajal Macky Sall nga xam ne ñi koy def sax léegi nëbbootuñu, faaw dafay dakk. Macky Sall it na def attention ci mathématiques yi nga xam ne ñi ko wër ñoo ngi koy def te jubluwuñ ci dara lu dul sànk ko wala bëgg koo yàqal. Sampol Dias bokk ci Macky 2012 ba tey ci Populaire nañu fa ñi bëgg ñu tas Macky 2012 na leen leer na bu ñu waxee ba coalition Macky 2012 tas du fi bàyyi Benno Bokk Yaakaar. Ansoumana Danfa ne ko dañu fa dul yegg sax. Ñu yegg ci Le Quotidien, xooli fa Moustapha Niass moomu xëye moo di njiital Assemblée nationale. Yéenekaay bi nañu moom Moustapha Niass 2 at def na ko ca bopp Assemblée nationale, waaye aw doxalinam demul dikkul, deful dindiwul. Ubbi tey jàng tey amul démb. Ubbi nañu démb waaye ñu bëri jànguñu. Walfadjri nañu ubbi tey jàng tey ci tur rek la yam. Fa yëf yi gën a sooxe nag moo di ci njàngum public mi. Populaire nañu ubbi tey googee jàng tey gi dafa lajj. Fa mu gën a lajj nag moo di ci dëkk yi nekk ci biir réew mi, donte ci Ndakaaru sax am na ñu ko xaw a topp. Cheikh Mbow njiital ko COSYDEP di kuréel gi fi jibaloon ubbi tey jàng tey nañu ci xët u njëkk Populaire ba ñu koy def objectif 100% taxuñu woon a jóg. Ci biir Le Quotidien moom Cheikh Mbow njiital ko COSYDEP nañu fa ubbi tey jàng tey liñ ci doon séntu bu doon 100 la, démb am nañu 90 ya. Pape Massata Diack Bauer mi fetaloon ñaari doomi Guinée yi moom am na liberté provisoire. Observateur nañu démb ba mu janoog attekat bi bu nuppi ca la ñu ko bàyyi mu dem, ñu may ko bàyyi ne gëndiku suba la ñu koy atte. Yéenekaay bi nañu Pape Massata Diack Bauer li mu wax moo di réccu na li mu fetal ci kaw ñaari doomi Guinée yooyee. Kenn ci ñaari doomi Guinée yi ñu naan ko Moussa Chérif nañu ci biir Observateur dafa déggoon ne Pape Massata Diack day séddale xaalis ñëw di doole yi lii ko fa yóbboon. Keneen ka di Jibril Camara ne ñu Pape Massata Diack ba mu génnee fetal ci otoom ba tiire ca la noppee xam li xew, mi ngi ximmilikoo ci biir taxi bi. Njiital Ramdaan ma ngay waaxu wutali tribunal. Thione Seck mi ngi ciy jafe-jafe. Libération nañu moom Thione Seck 3 fan ci weeru novembre ca la ñu ko war a atte. Lan la def? Observateur nañu maa leen koy wax. Benn waay bu ñu naan Makodou Dieng moo ko plainte. Makodou Dieng njiital société immobilière la. Nee nañu Thione Seck moo jëloon ci moom benn pàkk bu toll ci 100 hectare, waroon ko fay 100 million. Boobu ba léegi Thione Seck di leen dawloo, ñu dem ba dàcc xam ne waa ji awul yoonu fay leen, moo tax ñu plainte ko.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Ñi leen di ñaanal kenn daluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.